Khelcom audiovisuel international, seen télévision bi ñu toppal njàngaleem sëriñ bi te di ko gëstu. Kon nag abonné wul te activé cloche bi ngir lépp lu ñu dugal nga bokk ci ñi koy njëkk a jot.
Salaamaaleykum mbokk internet yi nga xamante ne yéen a ñuy topp suñu plateforme yi le di Warna Média TV ak Rewmi Média point com di site askan bi le. Mbokk yi, ni ñu leen ko waxee woon, seen soxla ak seen bëgg-bëgg fépp fu mu nekk rek danañ leen ko indil. Ba tax na tey mbokk yi ñoo ngi ñaari site yu am solo yi le ñoo ngi ànd ngir rek di teeru ñi nga xamee ne ñoo demoon Xelkom. Mbokk yi, lu ci mën di xew rek da ngeen ñuy topp, bu ko defee rek ñu daal leen di jëlal fulu bi. Seydina sama caméraman topp ma.
La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah.
Sama naanaan maa ngi lay nuyu.
Tubarkàlla macha allah, loo maa ngi lay fay borom Rewmi Média, ñuy am mbégte di kontaan ci yéen seen liggéey bu rafet. Tubarkàlla bi ñu jugee Xelkom dikk yem ci yéen, te ñun ak yéen Xelkom nag bi ñu ñibbisi tamit ñu ànd ak yéen. Tubarkàlla liggéey bi rafet macha allah, rafetlu nañ taxawaay bépp te xam ne Serigne Saliou rek moo ñu ko jaral. Tubarkàlla macha allah, ñun ndaw ñi moom dañoo féet ak Serigne Saliou. Waaw, kontaan nañ bu baax.
Liggéey ba fu mu la toll jeex na tàkk de.
Liggéey ba macha allah jeex na. Xam nga murit yi moom benn kàddu rek la ñuy diglu. Waaw, muy ndigal ki nga xamante ne moo fi nekkal Serigne Touba. Tubarkàlla macha allah, ñu ñaanal sëñ Muntaxa saa borom yàggal ko fi.
Waa kay sëñ Fallou, bég naa lool, sama xol sedd naa. Kon sëñ naa ni ma la ko waxee ba léegi rek da ngeen may topp, bu ko defee rek incha allahu rabbi lépp loo xamante ne taalibe yi jógee nañ ko Xelkom ngir rek fas yéene delluwaat seen i kër, site bi di Rewmi Média ak Warna Média danañ leen ko toppal bu baax a baax. Sama cameraman aywa topp ma ñu dem.
Fa la ilaha illallah.
Sëriñ bi ñoo ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay.
Tur beeg sant bi.
Sëriñ Saliou Lo.
Tool yi naka la demee woon?
Sant Yàlla bu baax a baax rek ak bég bu baax a baax ci li Alxuraan naan wa awfu bil ahdi inna ahda kaana mas'uula. Jëfi Sëriñ Saliou ci ñun, yërmandeem ci ñun, ak bëggam ci ñun, ak bëgg ak bëggum bëgg lu baax ci ñun moo waral mbooloo mi nangoo dem sonnali ko, ñaqal ko ngir jariñu ëllëg.
Waaw, loo ko jëfal rek mu fay la ko. Sëñ Abdou Lahad nee na boo ko lebalee guddi, boo ko lebalee ker mu fay la guddi, boo ko lebalee guddi mu fay la loo amul. Kon boog Yàlla dogal na dem nañ ci jàmm, ñëw nañ ci jàmm, sant Yàlla ak yonent bi ak Sëñ Tuubaa. Man ak sama rakk yi ñoo ànd. Waaw, am nañ benn taalibe Cheikh boo xamante ni macha allah suñu groupe bi moo ñu ko yoral lépp loo xamante ni sama borom dogal na lu jëm ci wàllu courant bi dara manqué wul macha allah. Taalibe Cheikh la, barki Serigne Touba.
Aliou Diop.
Taalibe Cheikh nga.
Taalibe Cheikh pire laa.
Lan moo la jàpp ba tax nga ñëw Xelkom?
Waaw, ah bëgg gaay rek, ñëpp benn lan fii, amul murit amul tijaan, ñëpp benn lan fa Yàlla. Kon dañoo bëggante ñun ñëpp. Li ñu ñaan Yàlla mooy nañ fexe boole xol yëpp ñu juboo nekk benn. Man loolu laa ñaan si Yàlla ak yonent bi. Bis mi tey nag sëñ Touba moom sëñ Saliou moo oote, kon nan na jërëjëf sëñ Touba, jërëjëf sëñ Saliou.
Maanaam daal ci gis gi ñëpp daal ay murid la, ndax murid daal murid laa ku na ma jëm ci Yàlla.
Ñëpp benn lan, ñëpp benn lan. Yàlla na Yàlla def jàmm rek.
Amiin amiin.
Sëñ bi rek moo ñu ñor, dara ñor lu liggéeyal sëñ bi kese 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 moo ñu ñor. Te wax dëgg Yàlla fii moom ku fi ñëw ko ne ab tawfeex rek nga fiy jëlee. Barke Sëriñ Fall, tawfeex kese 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 nga fiy jëlee. Rawatina man mi nga xamante ni nag moom maa ngi doog a ñëw Xelkom, te yàgg naa kaa bëgg a ñëw, mais xëy na nag ren la ko suñu borom tudd, ren la ma sëñ bi woo pour ma ñëw fi. Mais wax dëgg Yàlla moom ci kàttanu Yàlla Xelkom moom ñaanu Yàlla di ko rate, même bu ñu fekkee ñu nekk bitim réew sax dinañ ñëw incha allah dem Xelkom bi bu soobee suñu borom. Loolu moom sant nañ ci bu baax a baax a baax a baax. Yéen it di leen sant bu baax, di leen ñaanal suñu borom yokk leen ba ngeen yëg ko, ndax lii ngeen def nii tamit wax dëgg Yàlla moom mbégte la. Waaw, introsé ni ngay nii li ñu xam si Xelkom beeg loolu wax dëgg Yàlla moom sant nañ ci bu baax a baax.
Gerte ga macha allah, ngooñ ma bari na, gerte ga bari na, liggéeyee nañ ko liggéeyeen wu sell wu tubaarikàlla. Ñun nag ay dongay sëñ Saliou yoo xam ne nii 92 la ñu joxoon sëñ Saliou, ñu nekk ba sëñ Saliou làqu ci 2007.
Ah, jot ngeen kaa gis?
Waaw, ñun ñoo jamonoonte ak moom, nekk ak moom ba Yàlla def moom mu làqu suñuy bët. Waaw, ñu sëñ Cheikh yeewi ñu, ñu ñëw ànd ak gars yi ne ci liggéey jamono bi. Léegi sëñ Cheikh sas ñu ko ñun dongay sëñ Saliou yi ak soppe yi. Waaw, ñu bàyyi yitte yëpp, waaw, daal di takk suñu waar rek dem ca tool ya.
Tubaarkàlla, liggéey bi de wax dëgg Yàlla jaar na yoon de, moom teg nañ ko ci yoon de wax dëgg Yàlla.
Waaw, wax dëgg Yàlla liggéey nañ ko liggéey bu sell, waaye nag sëñ Saliou jar na ko.
Waaw, macha Allah, toolu Xelkom moom macha Allah neex na. Sant Serigne Saliou rek, ndax moom moo waral lii. Ku jóg rek Serigne Saliou wala tax a jóg. Neex na, di ñaan Yàlla gudd fan ak wér ak fekke ko ati ko teewe ay déwéni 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 déwén, barke Serigne Saliou Mbacke.
Sëñ Saliou li ma defal bari na, ndax su ma la ko dee wax moom wax dëgg Yàlla xanaa dama ciy def yenn rek, waaye macha Allah bari na, bari na lool wax dëgg Yàlla.
Serigne Saliou lim ñu defal bari na, lu ñu mel rek Serigne Saliou la, nu ñu am nu ñu mel Serigne Saliou la. Jërëjëf Serigne Saliou.